KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Di am mbégte bu baax a baax ci teew bu ngeen teew fii te taal ñu seen micro, ñu war a waxtaan ak yéen ci gàmmu Taïba. Ñun ñu ngi jógee ba Dakar di daayira Baye Macky Niass. Bésu tey bi moom liñ ci mën a wax ci yëg-yëg rek mooy kontaan, parce que tey ji bu ko yëpp taalibe boo xam ne tey ji fu nekk da nga toog ñu ne la tey ji mooy bésu kii Cheikh Ibrahima Niass, vraiment bu ñu koy waxee da nga ci am fierté bu baax a baax a baax, parce que nit ki amul lenn lu sëriñam, te gis nañ ku nekk bàyyi liggéeyam ak li mu def ci yoon wi.
Gàmmu ren gi ñu ko gisee moom macha Allah neex na trop, neex na trop, neex na trop.
Ah, man bu ma xamee Taïba ak léegi ci jamonoy kat xayre Baay santaane fii ruuj, nit ñi ñëw, nit ñi mbooloo mi xumbut, mu ne bu ngeen wàccee ñëw leen ci kër gi. Ñun ñëpp ñu wàcc ñëw ci kër néegam bii, moom mi Baay mu tëdd ci lalam bi sukkandiku ne xam ngeen daanaa bayam ndéet, mag ñi ñëpp kenn ñemewut a wax. Mu ne leen daanaa bay, mu ne man baay mii daanaa bay. Fa amoon sama doomi baay bu ma daan wax na ma yow baay suñ demee sama tool bay nga bay ba doo mën a gonnalu. Loolu fekke naa ko de. Ñaareel ba suñ bayee ba nawet wàcc ñun ñëpp ñu yëkkati suñ mbay jo di faje suñ soxla, yow baay nga yëkkati sa mbay yow di ko ko jox. Mu ne ko waaw loolu baax na. Mu ne man mii di baay sama doomi baay ba ma ko doon wax, man mii di baay maa ko sampal kët beral ko daara. Lépp lu nit mën a am, lépp lu nit mën a xam ci waajuram la ko mën a amee. Mu bam kiyee ba pare mu ne waadee ba pare mu ne dee leen yar jur, jur mooy mu jaame àddina bi. Xar dana jar, ganaar dana jar njëgi bëy, bëy dana jar njëgi xar, xar dana jar njëgi nag. Lii de xam naa ko ci Taïba Niassène. Man ba ma nekk goni taalube booba borom dëkk bi Matar ma jigéen lañ koy wax. Ànd naa sama sëriñ daara ñëw fii ñi indo fa ñi tukki kol ma gële. Loolu def naa ko. Baay waxtu wu mu daan ñëw Ñaseen, ñëw Ñaseen mbitteen lay jaar. Booba yoon amut fii. Mbitteen xàll ak ilee sox-sox ba yoon wi set. Booba oto bëriwul. Mbitteen teeru ko, Njóobeen teeru ko, mu ñëw waxtaan ak waa Njóobeen, jàll Ñaseen siyaare maamam. Ñaseen ak Njóobeen 1 kilomètre la. Loolu fekke naa ko. Waaw, loolu daal xam naa ko ci Baay. Gàmmu Tayba, gàmmu Tayba siyaare moom nit ñi Medina lañ ko daan defee, waaye gàmmu Tayba moom gannaaw Baay lañ ko laa xam man ci luñ ko def.
Gannaaw Baay.
Waaw, gannaaw Baay.
Est-ce que mun ngeen ci nettali lenn ci li nga xam ne jot nga ko ci fekkee ci gàmmu Tayba?
Gàmmu Tayba bi, ah, gàmmu Tayba bi day fekke naa ci lu bari de, ndax Tayba ak Njóobeen ni ma la ko waxee rek ay bokk lañ, sori honte huñ. Gàmmu Tayba daal bu amee li ko dalee Njóobeen, Ñaseen, dëkk yooyu yëpp dañuy mobiliser ñëw fii, ñëw siyaare néeg baay bi, siyaare taalibe mi. Bi fi baay jógee Alaaji Abdoulaye di xam tool Kër Ma Kanji, doomam mooy xalifa bu njëkk. Bu mamee tool Kër Ma Kanji, Kër Ma Kanji ak Njóobeen ba tey 1 kilomètre la. Tund woowu yëpp, digg boobu yëpp, dëkk yi fi ne ñëw di ko di dem ci tool bi. Alaaji Abdoulaye waxtu wu mu jógee xaan Tayba jaar Kër Ma Kanji ñëw Mbittéyeen, dana ñëw ba Njóobeen nuyoonteeg waa Njóobeen ne yéen a ngi ci jàmm, ñu ne waaw. Loolu moom xam naa ko ci.
Waa tey mu nekk bis bi nga xamante ne mooy bisu juddu Baay. Tey mu tombek alxames, bis ba mel na ni bis ba moo ñëwaat.
Bi waaw. Waaw, bis boobu moom lañ wax ne moom la ñuy màggal. Bis bi bisab juddu Baay.
Bis bi looñ ci mën a wax?
Ah, bis bi. Bis bi dey ñi ngi koy rafetlu ndax bis bi naaj daana tàng sax, waaye tey gis nga ko ni mbir mi seddee. Te loolu yëpp ci yëfi Baay la rek. Ndax Baay moom kenn mënut a wax ay mbiram bam jeex.
Wallaay.
Ay mbiri Baay kenn mënu koo wax bam jeex. Ndax man bu ma fàttalikoo di dem gàmmu Medina Baay, booba 20 lañ daan fay, 20 dërëm.
20 dërëm.
100 francs moom lañ daan fay ci oto Njóobeen ba Kaolack. Booba bu ñu yóbbu bu siyaare ñëwaan, dëkk bu ne dañuy dajale seen siyaare, han gone yi ànd ak kilifa yi, ñi dem dalal ku ñuy wax Moussa Diop. Buñ dalalee Moussa Diop ba nga xam ne naaj wi tàng na, mag ñi ne nañ dem yóbbu suñ siyaare. Buñ demee yóbbu siyaare bi ba pare, ba ñaanal nit ñi. Ñaare danay def bu tàkkusaan jotaan mu génn ci mbaaram sengam mi ci buntu jumaa ji. Jumaa ju njëkk ji boorab càmmooñ, déem gu rëy moo fa nekkoon. Ñi gas ñi groupe bi taal rajo yi. Booba Medina amul
Amul courant.
Amut courant, amut gorong. Waaw, booba it oto bëriwut. Bàyyi booba temps bu mu daan ñëw Njóobeen, chauffeur bu ñu daan wax Ousmane Thiam moo ko daan dawalal. Waaw, një yoon yi Ousmane Thiam, Jimba moo ko jiitu, Jimba.
Jimba.
Waaw, ku ñuy wax Jimba moo jiitu Ousmane Thiam. Gannaaw gi la Baay jël Ousmane Thiam, xam naa fa à la traité wala mu kii, waaw.
Góor gi, tey ñu gis la nga nekk mag.
Waaw.
Ak âge yi nga tollu.
Waaw.
Ku ci ne xam ne déplacement bi du yomb.
Waaw, déplacement bi du yomb moom, dëgg la.
Tey nga ñëw ci màggal bisu juddu Mawlana Cheikh Ibrahim.
Waaw.
Est-ce que mun nga ñu wax dara ci loolu noonu en tant que mag?
Ah.
Bàyyi lépp ñëw ci loolu.
Baay day Ñu dey wax dëgg ay taalibe lañ, waaye nag Taïba Niassène fii ñi fi nekk ñëpp suñuy bokk lañ.
Micro bi, micro bi.
Waaw, ñii Taïba Niassène fii ñi fi ne caamin gii, kër gii ma dal nii sama mbokk la. Am naa fële it kër goo xam ne gii sama jarbaat moo fa dëkk, ñi di ko wax Omar Thiam. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Di rafetlu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam te ne moom nga joxe.
Dëgg la de.
Di ci am mbégte ak kontaan bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay sant yi itam. Ah, ci laaj bi itam. Di la ci gërëm itam.
Taalibe yi nag fu mu ne nii koo si gis rek, koo gis rek mën nga ko laaj si moom te dana la wax li nga xam ne moom la si xam. Bàyyam ba tey fii bi mu fi nee di liggéey rek, liggéey rek, bu ñaqee ba pare rek tedd, maanaam di liggéey, di jàngale, di jàng, di jàngale. Loolu it moom si la bàyyam ne woon. Moom ba mu dikkee loolu si la xaw. Fii nag fi la juddoo, néeg si boo demee ba si néeg yaayam am na benn croix buñ tabax foofu, ñu ngi ci def benn kaaw. Kaaw boobu genn guy gu mag moo fa newoon. Guy googu nag fi la juddoo. Léegi nag bi ñu karu kër gi, nit ñi dañ koo gasoon a gas gas ba néeg yi bëgg daanu, moo tax ñu karo ko. Waaye nit ñi dañ daa gas suuf si di koy tibb, ndax guy googu dañ ko daa xànc di ko xànc ba mujj gi guy gi daanu. Guy gi nag bi mu daanu, Yàlla def na bi mu daanu fekk na fii El Hadj Abdoulaye. Waaye bi mu daanoo ñun ñu seen rek sax picc yi naawandoo, ñu ne lan la, ñu ne ko guy gi moo daanu. Ba mu dikkee dem na sax moom dem dëgg na tànkam ba àgg fa, daal di fàq si bànqaas yi nii ay ab bànqaas jël ko indi ko moom si boppam. Léegi nag bañ toogee ba am ay fan, ma mu dikk na ma, ma ne ko, mu ne ma ak garab gi lu ngeen si xam? Ma ne ko garab gi de li ma si xam mooy fu mu ne nii ñu teg ko si saret yi sànni ji ko. Mu ne ma dee ëpp naa def, ndax gi nit ñi soxla nañ ko, jël leen lépp ngeen def ko si magasin bi. Ñun buñ xëyee dem si àll bi, su may wax sama pap moom bu xëyee moom mu ngi ci fab jaas yi di càtt di denc si biir. Moo dikkee na ko yow yaa ngi càtt rek, mu ne ma waaw, ndax sëriñ bi mën na koo soxla te doon xam nu mu def, moo tax ma di koy càtt. Léegi nag loolu yëpp aw si ñaan nañ ko bañ may leen ko bañ guy gi jeex na tàkk fu mu ne.
Léegi nag nit ñi saytu suuf boobu nag di koy tibb di koy tibb ba néeg yi naayu daanu, moo waral ñu karo ko. Moo looloo tax karo bi am. Waaye bu duutoon ak karo boo dikkee suuf si ne rek nga fay fekk. Waaw, loolu la woon.
Kon loolu daal bokk na ci kéemtaan yi nga xamante ne remarqué nañ ko ci juddu Maolana Cheikh Ibrahim.
Waaw. Waaw.
Mooy bërëb bu mu juddoo, dañ ko doon wàkki ba guy gi faf mujjee daanu.
Waaw.
Moo waral tey ñu karo ko.
Waaw.
Tey ban message nga mun a jox ñi nga xamante ne mooy taalibe yi tey jii nii? Tey par rapport ak bi jamono ji Baay doon dund, teggin bi nga xamante ne taalibe yi doon nañ ko amee tey ak ren jamono ji tey woote yu bëri ma doonu bàyyi ku ci ne taxaw di woote ma xaama, tey ban message nga mën a joxe ci?
Waaw. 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 Loolu moom fu mu ne li ma si wax dina bëri du bëri, ndax fu mu ne nii tey taalibe yi li ma leen di digal daal mooy fu mu ne képp ku jóg jëm si Taïba àndal ak yar ak teggin. Boo amee nag leneen loo si dëng pour def ko rek, loolu safaan la, te yàlla nañu yàlla musal safaan boobu.
Amiin.
Safaan boobu baaxul. Li gën daal mooy képp ku jóg di jëm si sa sëriñ war faa jëm ak sëriñ bu mu mën di doon, ndax murit ak tijaan ak ñëpp benn lañ. Ndax boo portable bi fu mu ne nii boo ko seetee sëñ Fallou mu ngi si nekk ànd ak Baye. Boo si ne seetee sëñ Fallou si boppam mook Baye ku ne gis na leen si photo. Dañ taalib kër yëpp benn lañ, waaye taalib yi ñoo def xajuloo bi ku ne naan diw nangam diw nangam, déedéet du noonu. Ñi sëriñ si ñëpp benn lañ. Nit ñi nag seen bopp fi mu ne ñoo xër ba nga xam ne li ñuy wax fay ëpp, li ñuy wax dafa ëpp, moo tax kii la. Ndax boo ko gisee nag ku mel ni man mii tey aw ma xam-xam di si wax loo xam ne waruma wax, waruma koo wax, loolu yu bëri yàqu bi foofu la. Ñun xale yi suñ bopp ñun ñoo kiiwut jàngoo ba pare na da nga wax taarix wala nga wax leneen lu ko duut, su boobaa yow bu yàq xamee yow moom yaa yàq.
Ok, kon
Léegi ma wan la paa bi nga xam ne moo xamee woon fii kër Baay, wan la ko sama portable mu ngi nii. Nga leetar bi Baay moo ko bindoon si loxoom jox ko ko.
Ndax eggul vidéo bi eggul de, baax na. Waaw, li mooy lettre bi Baay bindoon.
Waa bi tey Moom leet mbind mi ba tey mbindam Baay la, loxo Baay la, moom moo ko bind si loxoom yónnee ko.
Mbindam loxo Baay.
Waaw, benn awsa bu ñuy wax Maalam Sakiru la ko jox, na ko léegi demal boo demee nga joxal ma ko Baay Ousmane. Léegi nag bi mu dikkee jox ko ko, awsa bi si boppam sax na ko boo jàngee boo paree nga may ma leetar bi. Fekk ku ñu wax sëñ Daara Ibra mi ngi fi. Léegi bi mu demee daal na ko leetar bii de Baay moomu ko bind. Bi mu ko jàngee ba pare mu ne ko awsa bi de def naa ko may, mu ne ko déedéet lànkal, ndax lii ëllëg mën na laa jëriñ wala mu jëriñ sa njaboot, bu ko lànkal bu ko joxe. Ndax boobu tey bu ko joxe woon tey du ma mën a wax ne leetar baa ngi nii, du ma mën a wax ne Baay moom la joxoon kër gi. Léegi nag bi mu amee kër gi di toppatoo njëlam yi, boobu awsi ak joolaa yi ñu ngi fi. Awsi yi nag am na kuñ fi wax Maalam Bello, moom moo doon jiite awsi yi, ak ku Maalam Sakiru ak Yaaya ak Maalam Moussa ak ku ñu wax Dogo ak Omar Badji, dégg nga, ak Lassana Badji ak Omar Jola, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon. Booba ñu fi nekk ànd ak ay xale nag yoo xam ne daara lañ sampoon fii si kër gi ñuy jàngale. Ñoom it ba tey bañ dikkee yoon woowu lañ aw. Ñu nit nag ba tey fii Habibou Niass mooy wax na mooy sama maam, moo njëkk a bayal baay tool, moo ko njëkk a bayal baay taal tool. Bi mu ko bayalee bay ko 2 at 3 at ci lañ ko kii nag mu jël gerte gi, ndax bu demee ba Kaolack rek dana ko dëpp gerte gi indi ko ak dugub ji, waaye dugub ji moom dañ ko fay bàyyi. Léegi mu ne ko soo demee nga xolli gerte gi, su ko xollee bu yàlla ji tawaatee rek ñu jël gerte gi di koy bay. Dañ ko bayee 2 at, ñetteel ba nag ba mu delluwaatee na ko gerte gi, mu ne ko wii yoon bu ko indi, léegi bu ko indi boo demee nga bàyyi ko. Ba mu demee ba yàlla ji bëgg a taw mu dikk am fee Maalaaji yi daa bay si kër Makanji, ba tey tool boobu Maalaaji moo ko daa bay. Léegi ba bàyyi dikkee nag daa dem bay tool bi, jël gerte googu ñu bay ko. Ba yàgg see sax nit ñi nañ sama maam mu ne ba yàgg see gerte gi bañ ji, mu ne ji nañ ba mu yàgg mu jóge gerte gi dañ ko jël di wesaare ne kuy suy engrais, mu ne noonu lañ ko def. Mu ne boo gisee tool bi mu jigi ni bàbba la mel, boo mel maanaam bàbba mooy gerte gi ñu gas ba pare, bu tawaatee gerte gi nag dellu sax sa suuf. Mu ne lépp ànd nag ne tërës rek tool bi, mu ne waan moo le bayuñ ko.
Ñu bay ay kii nag mu ne noonu la def kii am. Kii nag ba tey daal ci ni ñu wax daal moom dégg naa si moom daal mu ne wax ne 2 at, at ak genn at ak 2 weer daal la def fii Taïba moom sama maam Abibu. Man loolu nangoo naa ko si moom.
Tey bésu Cheikh Ibrahim la, muy alxames tombeeg 15 ci rajab. Bés boobu la bàyyi gane àdduna, mu tombeeg bésu juddoom muy bésu alxames ci bërëb bii nga xamante ni bërëb bi la ganee àdduna. Mu ne ak guy nekkoon fi, ñu doon ko mandarga ak ñu doon ko mandargalee guy gi. Jamono yi nag guy amul, guy nekkut fi. Ah, taalibe yi defar nañ ko ba nga xamante ni fi mu toll nii dañoo def, dañ fee bàyyi paxum guy gi rek ak pax mi ci ginnaaw, muy mooy man mooy génnale guy gi quoi, moo lay wan na la fii guy gi amoon na fi. Looloo tax ma ne tey bésu tey bii bésu promo la. Waaw, pax bi li warool pax bi, garab kii guy gi moo fi nekkoon, ñu ñëwoon di xànc guy gi, di ko xànc, di ko xànc ba nga xamante ni guy googu noonu gisatuñ xànc bi, ba mu des ren yi, ñu ñëw di gas di génnee ren yi ba nga xamante ni ren amatu fa. Mu toll nii nag ñu ñëwoon di tibb suuf bi, di tibb suuf si, di tibb suuf di ko def ay pax. Léegi nag jamono ñëw, taalibe yi daje, ku ci mel ni Cheikh Abdourahmane nga xamante ni doom la, taalibe la, moom lépp la, moo ñëw moo ko defar nii ba nga xamante ni gis nga ko mu mel nii, mu karale ko. Léegi nag fi pax mi nekkoon mu def fa benn pax boo xamante ni ku ñëw dana mën a xam ne fii la guy gi nekkoon.
Bés bi nga xam ne gannaaw yonentu Yàlla Muhammad ak Cheikh na Ahmed Tidiane, may gi gën a rëy ci ñeel ummal islamiya mooy keroog bi nga xamee ne Cheikh Ibrahim wàcc na fii ci alamu naasuut, te wolof yi ko doon woy doon ko bàkk naan mbër wàcc na Soudan, Maasu Jànqa. Fii la ñu wàcceele Mawlana Cheikhul Islam Hadj Ibrahim mi nga xam ne dafa ñëwoon ngir jàng damm-damm yi, dafa ñëwoon ngir njëriñ xeetu yonent Muhammad. Nee na li mission am mooy wal ummatu qasdi fiihimu an asuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina. Mawlana Alhaaj Abdoulaye ñëw def sunna, ñuy màggal bés boobu. Waa Nigeria ñaan ko gàmmuhaat foofa, mu indi ñaari gàmmu yi. Cheikh na Ahmed Tidiane waxtu wu toogaan dana ci gërëm Mawlana Alhaaj Abdoulaye ndax moo ñu tegal sunna si. Te itam noonu la ko sëñ Daam continué woon, xalifa Papa Cheikh continué ko, sëñ Maaxi ñëw daal di sampaat tool baay, bënn forage bi mu génn di oo taalibe yi ak wax ndaw ñëpp pour nañ dem ci suuf si. Asamaan dana taw, Yàlla génnee wërsëg yi, ñu bàyyi gàddaay yi ñuy def di bàyyi suñ suuf, ndax lu ne ngi fi, rawatina suufu Tayba. Ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Mais sëriñ bi, tey bésu tey dafa mel ni dafa am loo xam te ne.
Mooy alxames ji tolloog alxames ji.
Di ci am.
Mooy alxames ji tolloo ak bés bi.
Taalibe yi mun a.
Daan na am li mooy li ci taalibe yi mën a amee rek mooy bés bi dafa tolloo. Mooy li daan am mooy am, mooy nafaxaat yi day wàcc. Aajo yi nu mu mën a em, bés bi àttan na ko, na ko ñëpp éy na te góorgóorlu de ku am sëriñ boo xam ne ñëpp dañoo ko ne dafa neex ñëpp, da ngay fexe ba sa sëriñ itam nga neex ko. Te mooy ne li Yàlla wax ak yonent bi Cheikh Ahmad Tidiane, yoon woowu képp ku ci jaar taalibeem nga, ku jaar feneen sequtu koog yow. Ñi ngi ñaan Yàlla def ñu taalibey Baay xàqan.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.